Bismillah. Kon nu fas yéene ñëw fàttali konte ak li nga xam ne mi ngi xaar ñun ñëpp te du jaas. Nga xam ne kenn ku ne ci ñun am nga ci cër, te mooy dee. Muy loo xam ne yonent bi nee woon na bari leen lu ngeen di fàttaliku dee. Ak siro min dikri haadimin lasaat, yonent bi ma ko wax, bari leen di fàttaliku li nga xam ne mooy màbb bànneex yi, te loolu mooy faatu. Kon jullit bu ne war nay bàyyi xel faatu bu baax a baax, war na koy teewlu, war na koy waajal ngir mu bañ koo bett. Kon ci lool rek la fàttalikoon bi jë la waxtaan wi jëm. Ñu sukkandikoo na ci nag, sukkandikoo ci ñaari téere. Benn bi mooy téere bu ñuy wax Sarxu Sudur bi sharhi xaalil mawta wal qubur, te mooy liy ubbi dënn yi ci saraa mbiri ki dee ak bàmmeel. Boroom xam-xam bu mag Jalaalu Diine Abdurahman As-Suyuti moo ko bind. Waaye ñu fas yéene woo sukkandiku ci mbindum Sëriñ Tuubaa tam indi ko ci Silkul Jawaahir ci baabu saani, te mooy buntub ñaareel ba, insha Allah. Kon xam naa silsila lay doon. Kon mi ngi noonu, danañ ci leeral lu bare bare ci mbirum barsàq, mbiri faatu ak ngëneelam moom faatu, ak meloom, ak melow malakul mawti, ak ña koy jàppale, ak bu nit ki di tollee ci sukuraat lay yemay gis ak yey rot fa moom, ak ruu gi ginnaaw bi mu taqali ko yaram wi, ak yéeg jëm ci kaw, ak ruu yi dajaloo yi ñu dajaloo, ak ruu gi ginnaaw loolu barab ba muy sax, ak mbirum bàmmeel, ak xataayu bàmmeel, fitnay bàmmeel, mbugalum bàmmeel, tànc gi bàmmeel gi di tànc, ak yaatu bàmmeel ci ñenn ñi, ak xar gi ci ñenn ñi, ak la tàmbale ci nit yi ba muy tëddee feebaru dee ba keroog ñuy wal mbëft gi. Loolu yëpp nag borom téere bi nee na da ciy sukkandiku ci ay ahadis yoo xam ne marfuu la, ak ay asaar yoo xam ne mawquufa la, wala asaar yoo xam ne maqtuu'a la. Loolu yëpp nag mu sukkandikoo ko ci téere xaddis yi, mu sukkandikoo ko ci téere xaddis yi. Kon sunu fàttalikoon te tey foofu la jëm. Kon nu ñëw ci batul mawti. Xam nga dee la Yàlla njëkk bind ci dund. Bismillahi arrahmani rahim. Tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa almawta wal xayaat. Dee Yàlla da ko bind ci melaw xar, ci melaw xar. Moo tax am na xadis bu wax sax ne bu yemal xiyaamee ba ñëpp faatu, ba ñëpp faatu, bu ñu walee ci mbëfte gi ba ñëpp faatu, sun borom wax malakul mawti mu ñëw, nga xam ne dara desutul lu ñëpp wàcc nañ liggéey, faat na mbindeef yëpp. Sun borom digal malakul mawti mu faatu, malakul mawti faatu, mu def dee nag ak sun borom képp. Dee ñu indi ko ci melaw xar, melaw xar rendi ko, wan waa ajana dee, ñu nar a dugg ajana wan leen dee rendi ko, waa sawara ñu wan leen dee. Ñu xam ne ci melaw xar lañuy tër lay doon ñu rendi ko. Kon ci melaw xar lañ bindee dee. Am na téere yoo xam ne ci melaw fas lañ bindee dund. Kon loolu sax bokk na ci, damay bañ a def hors-sujet, waaye dee googu ñu bind ci melaw xar moo tax bokk na ci borom xam-xam yi ak lenn ci ñi am kastu ñu gis ne dee rey am xar sarxe ko Mën naa doon ak jot, ndax wa fadaynaahu bi sibhin azim. Yonent Yàlla Ismaila, ba Yàlla waxee Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahima mu rendi ko, ba mu ko rendi am xar lañ ko jotee. Kon bëgguma dugg ci, bëgguma guddal foofu rek, waaye dama doon leeral xalaqal mawta wal xayaata. Borom Sarfu Sudur nee na Ibnu Abi Sayba wax na ci musannafam ak imaamu Ahmad ne xadasana Xafaan, kooko ne ku ñu wax Hamad Ibnu Salamata moo leen nekk di kooko jëlee ci Habib Ibnu Sahid, kooko jëlee ci Hasan, ne Yàlla bi mu bindee Aadama ak njabootam, ay sëtam, malaaka yi dañoo wax ne ah, ñii de ak ay sëtam ñii xajuñu ci kaw suuf. Yàlla ne leen inni jaahilun mawtan, man kat damay bind dee, bu ko defee ñii di faatu. Malaaka yi ne ko ah, kon de boo bindee dee, kon dund gi dootul neex ci ñoom, ndax kuy xalaat dee dëgg dëgg xalaat dund gi dootul neex ci yow. Yàlla ne leen inni jaahilun amalan, dama leen defal ay mébét, mébét yooyu ñooy tax di fàtte dee. Moo tax Abu Naim ci ni ko Sarfu Sudur indee wax na ci Alhilya, jële ci Mujahid ne sunu boroom bi mu bindee Aadama alayhi salaam ba dugal ko àjjana, ba la cay xew xew, ba mu wàcce ko ci kaw suuf, sunu boroom daa wax ak Aadama ne ko, sunu boroom daa wax Aadama ne ko ibni lil xaraab walit lil fanaa, tabaxal loo fi mën ni tabax, fi mu mujje mooy ràpp. Château yeeg, terrasse yeeg, étage yeeg, lépp lu ñu fi mu mujje mooy ràpp rek. Te it li ngay jur fa ñu mujjee mooy faatu. Am na waykat bu ko wax ne li doolil mawti wabnoo lil xaraab yi. Kon dee ku ci bëgg mucc rek da ngay bañ a judd. Buntub ñaareel bi mooy tere gi ñu tere nit ki di mébét dee ak ñaan faatu ngir lor wala ay musiba yu am ci alalam wala ci jëmmam wala ci yaramam. Kon dee kenn du ko mébét, kenn du ko ñaan. Jël nañ ci Shaykhaani, ñu jële ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu nee na bu kenn ci yéen mébét dee ngir lor gu wàcc ci moom. Su demee ba loolu daal mënta ñàkk, na wax lii: allahuma ahyini maa kaanatil xayaatu xayran lii, Yàlla li feek dund moo gën ci man naa dund. Wa tawaffani isaa kaanatil wafaa xayran lii, Yàlla su fekkee ne faatu moo gën ci man kon naa faatu. Ku mënta ñàkk daal na wax loolu, waaye dañuy tere nit ki di ñaan faatu wala nit ki di ñaan di mébét dee ak lu mën a dal ci kawam. Lu mel noonu Muslim jële na ko, jële ko ci Abi Hurayra, yonent bi ne bu kenn ci yéen mébét dee, bu kenn ci yéen ñaan faatu, ndax nit kat bu faatoo léppam dog na. Te ki gëm Yàlla li feek mu ngi dund aw yiwam ak lu baaxam di dolliku. Ba tey ab Buxaari yu ak Nasaa yu jël nañ ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi nee na bu kenn ci yéen mébét dee, ndax nit ki benn muy def lu baax, kon lu mu gën a dund lu baaxam loolu gën a bari. Benn muy def safaan ba, xëy na bu guddee fan lu mu gën a dund Yàlla mën naa dogal mu tuub, Yàlla mën naa dogal mu tuub. Ba tey kon ñu ngi noonu. Ba tey Ahmad ak Basaar ak Abu Yaxla ak Alxaakim ak Albayhaqi indi nañ ci seeni bind, ñu jële ci Jaabir Ibnu Abdullah, mu ne yonent bi nee na bu kenn ci yéen mébét dee, ndax tiitaa ngay dee ak yawmal xiyaam ak barsàq lu tar la. Te it bokk na ci texeeg nit ki Yàlla guddal aw fanam Ba Yàlla may ko mu tuub. Te ku am na fam ku fa àgg faw sa xel dellu ci Yàlla. Jële nañ ci Sayxaan yi, ñu jële ci Anas, mu ne bu toon li ñu yonent bi tere dee, tere ñu mébét dee, kon ñu mébét ko. Jël nañ ci Buxaari yu wala Buxaari yu génne na mu jële ci Xays Ibnu Abi Xaasim, mu ne damaa dugg ci Xabaab Ibnu Barat, Xabaab Ibnu Arab, fekk mu feebar, feebar bi tar lool. Mu ne bu toon li ñu yonent bi tere mébét dee, wala bu toon li ñu yonent bi tere ñu ñaan dee, kon ma ñaan ko. Kon dañuy tere nit ki mébét faatu. Ba tey Almarusi jële na ci Xaasim Mawla Muawiya, mu ne Saxdu Ibnu Abi Waxaas dafa mébét dee ci kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala yonent bi di dégg, yonent bi ne ko bul mébét dee, bu fekkee da ngaa bokk ci waa àjjana des ci moo gën ci yow, loo gën a gudd fan mu gën a baax. Bu fekkee da ngaa bokk ci waa sawara, gaawe fa ba tey it gënul ci yow. Alxatib jële na in génn na ci taarixam, jële ci Ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn mébét dee, ndax kenn xamul loo fa jëf, lu sa jëf ci yowmal xiyaam la nga gisal ci yowmal xiyaam kenn xamu ko. Ahmad ak Abu Yahla ak Tabaraani ak Hakim jële nañ ci Ummul Fadl ne yonent bi dafa ñëw di seet si bàyyi taxam Abbas Ibnu Abdul Mutalib, fekk mu feebaroon muy mébét dee. Yonent bi ne ko yow sama bàyyi tax bul mébét dee, su fekkee ne li nga doon jëf daa baax nga des fi gën fi yàgg mu dolliku sa jëf ju baax gën a baax, moo gën. Bu fekkee da ngaa jëfoon safaan ba, loo fi gën a yàgg mën na am nga tuub, waaye bul mébét. Boo demee ci Silku Jawaahir ci buntub ñaareel ba, nga xam ne ci la sëñ bi di wax ci xibaaru dee ak mbiri àllaaxira ak la aju ci ñoom ñaar. Mu ne seen borom nee na tabaaraka alladi bi yadihi l-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al-mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul xafuur. Sëñ Tuubaa ne boroom xam-xam yi nee nañ dee doonu ne nit ki dafay ñàkk nekkati, doontul nit ki dafa nekkatul, doontul nit ki dafa jeex, du loolu de. Xam naa mooy wax ne les morts ne sont pas morts, les morts ne sont pas morts, ils vivent quelque part ailleurs. Daanaka sëñ bi loolu la bëgg a wax. Ñun ñu jàppe ne ko faatu rek jeex na, déedéet. Sëñ Tuubaa nee na wa innama huwa inqitaaxun, wa innama huwa inqitaaxu taalluqu ruuxi bil badani wa mufaaraxatun wa xayluulatun baynahuma. Sëñ Tuubaa nee na dee rupture la bu am ci diggante ruu gi ak yaram gi, séparation bu am ci diggante ruu gi ak yaram, parce que nit ruu ak yaram ñoo ko composé. Bu nit ki bu ruu gi tàqale ko ak yaram bi rek, loolu mooy almawt, mooy dee. Kon séparation la bu am ci diggante ruu gi ak yaram bi, am lu dox seen diggante, loolu la. Sëñ bi ne wanti xaalun min daarin ila daarin, dee du nit ki dafa existul, waaye nit ki dafa tuxoo ci kërug àddina dem ci kërug barsàq. Wa tabaddulu xaalin ila xaalin, nit ki dafa jóge ci benn aal dem ci aal. Kon nit bu faatoo dafa jóge ci xayaatu dunya dem ci xayaatul barsàq, foofa mu dafa dund geneen dund. Ni nga xamee nit ki dafa nekkoon ci biirum ndeyam, mu jóge ci biirum ndeyam ñëw ci àddina. Kenn ku ne xam ne dund gëm doon dund ci biirum ndeyam bokkut ak dund gëm doon dund ci àddina. Kon bu nit ki faatoo ba dem barsàq, geneen dund lay dund gu bokkut ak dund gëm doon dund ci àddina. Wax nañ ne àddina ni mu gën a yaatoo biirum ndey Te liir ba newoon ca barsàq noonu la gaana gën a yaatoo àddina. Sëriñ Tuubaa nee na wa huwa ahsamul masaibi. Nee na musiba yépp, musiba yi ngeen dégg yépp, musiba ba ca gën a rëy, ba ca gën a ngand, ba ca gën a màgg mooy dee. Dara melul na dee. Mu ne nag waaye nag am na lu gën a rëy dee nag. Dee li muy doon musiba bi gën a màgg màgg, am na musiba bi gën a rëy dee. Ñu ne ko lan? Mu ne wa ahsamu minhu alxaflatu anhu. Sëñ Tuubaa nee na li gën a rëy dee, musibam dee li ko gën a rëy mooy sàggane ak fàtte dee moo gën a rëy dee. Loolu rek mooy li gën a rëy dee. Li gën a rëy dee daal, dee mooy musiba bi gën a màgg, mi gën a rëy, mi gën a ngand. Li gën a rëy nag dee mooy fàtte dee ak sàggan, doo xalaat dee, doo ko waajal. Mu ne wa huwa ashaddu mimma qablahu wa ma ba'dahu ashadd minhu. Sëñ Tuubaa nee na lépp loo gis ci àddina, lu mu rëy rëy rëy, lu mu metti metti, lu mu garaaw garaaw, nee na dee ko gën a tar. Loo gis ci àddina rek dee moo ko gën a tar. Waaye tamit nit ki bu faatoo jëm yomal xiyaam, lam fay jàkkoonteel yépp dee ko gën a sedd. Sëñ Tuubaa wax na ci Majmahun Nurayni ne yowmal xiyaam, bis penc ba, am na 100,000 tiitaange, 100,000 xeetu tiitaange yu bokkul, espèce tiitaange yu bokkul. Nee na tiitaange bu ci ne ci 100,000 yi tiitaange yooyu moo gën a tar, moo gën a metti sukuraatu dee 1000 yoon. Te wax nañ ne dee wala sukuraat ni mu mettee mi ngi mel ne junniy jaasi ñu dóorandoo ko nit benn yoon. Metti woowu dee ko gën a tar. Danañ ci ñëw sax ci téer yii di ñëw. Sëñ Tuubaa nee na wa xiila inna malaka al mawti kaana yaati jahran xatta latamahu Musa alayhi salaam wa faqa aynahu fa saara yaati xufiyatan. Xam naa maa ngi bëgg a guddal sax, loolu naa ko bàyyi ba jotaay bi di ñëw incha allah, ñu soog a ñëw ci leeral gi. Kon loolu rek lañ jël indi tey ci sunu jotaayu tey bi, incha allah danañ ko topp ak yéen ba mu jeex ngir di fàttalikoonte ak yéen dee. Jotaay bi di ñëw danaa njëkk ci wax gudd fan, ngëneel yi ci nekk ak bienfait yi ci nekk ak njariñ yi ci nekk. Bu ñu ko waxtu mayee sax, Yàlla mën naa dogal ñu joxe ay mbóot ak ay secret yu wér yu wóor yu jóge ci nitu Yàlla yu wér ngir gudd fan. Ndax gudd fan am na njariñ kat. Sëñ Fall daana wax ne ah, gudd fan baax na, waaye tey ji su ma guddoon fan duma moom Tuubaa waay. Kon gudd fan mooy lépp. Incha allah njariñ yi ci nekk danañ ko wax jotaay bi di ñëw ak yi nga xamee ne dana ko maye te muy lu wér te muy lu wóor. Jërë ngeen jëf. Kon ba jotaay bi di ñëw.